Barth lay recevoir ni ki demee ci émission bu mag boobu di am foofee ci télévision Futurs Médias. Mais parlons de Barthélémy toujours, dañuy desandi ci sortem bi. Barth déploré na le fait que ni ne da ngeen di tere désormais ay salle, te lu ni mel dañ ko daan xeex ci sous Macky Sall. Wax na tamit ci li nga xamante ni moom moo di révocation ca mairie bu Dakar, di ci xaar li nga xamante ni moom moo di taxawaay bi ci Cour suprême fas yéene am.
Penda, ñun lépp lu ñu doon gis nga, ñun lépp lu ñu doon xeex ci jamonoy Macky Sall, Pastef ñëw na def ko def bu doon benn la, parce que def na ko 10 fois wala 15 fois plus. Dañu delloo démocratie Sénégal ginnaaw, delloo ginnaaw boo xam ne mar d'Italie. Penda, il faut bien écouter li ma lay wax.
Oui.
Ñun ñi rek récemment dañu waroon def ñun rappel à l'ordre, dañu waroon def suñu lancement officiel au siège.
Ma takk woon ba dëggal, fas yéene woon ànd ak Mame Mariama ak Fat Dieye.
Invité ñu préparé, mais xam lu ñu def, dañoo am ay problème. Dem benn moment après ci lañ comprendre ndekete état moo nekk si ginnaaw.
Fekk quitté woon naa ba pare.
Mais kenn xamul lan la, parce que dañoo dem, bu ñu demee fii ñii bañ, ñu dem fee ñii bañ, ñu dem fee ñii bañ, ñu dem fee. Man na ma ne mais instant, mais c'est lii lan la?
Mais Karim.
Ma ne gars yi lan la ñuy ragal?
Mais Karim. Dama départoon ànd ak sama délégation. Jël sa seen sa vidéo nga ñu reporté ne te remboursé wu ma sama passe.
Mais photo la.
Maa ngi doon waaj yegg si.
Photo la, photo la, photo la.
Yegg si woon naa daanaka.
Non, fat mënoo nga essayé daf maa nga fa woon.
Maa ngi toll woon Saint-Lazare.
Si benn bul déconné nag. En tout cas damay wax Sénégalais yi ne leen bon.
Di nuyu waa Toulouse bu baax.
Xamuñu au fait lan la quoi en réalité. Parce que bu fekkee ni ay erreur sax am na si ci résidence Mamoun bi. Mais après dañoo dem fële Fun City, Fun City ne non, xam nga teg lay ñu dem, dañoo den yi ma lay wax nii yëpp ay hôtel yu dend la. Ñu dem hôtel VDN, ñu ne non, kër kër, ñu jógee hôtel VDN dem Goodred, Goodred ma ne mais lii mbaa jàmm la? Mbaa jàmm la? En réalité ndeysaan ñooñu defuñ dara, ay boîte ñafe di job. Mais ku la waxoon ni la ak régime Pastef, régime Sonko, di nga dem ba mujj gi da ngay bëgg dem si boîte sax, dem bëgg def conférence de presse, ñoo doo ko fi defee. Mais Sénégal fu mu jëm?
Mais loolu ban jàngal lañ ci war a mën a am?
Mais mooy parce que ñii dictature lañ bëgg a teg Sénégal, te loolu du jàll, ça va pas passer. Penda, yow kan mooy tere ñun ñii ku ñuy teree wax ak ku ñuy teree manifester? Xanaa nga tëj ñu ba damm caabi ji, mais ñun kenn du ñu teree wax. Te buñ tëjee sax dañ lay tegal suñuy waxu dem mu mel ni tey. Booboo gën a metti sax nag, booboo gën a metti. Ba ñu tëjee ci chaque jour nga dégg ñu, chaque jour nga dégg ñu, parce que li ñu la war a wax yëpp wax nañ ko ba pare, répétition lay nekkaat rek. Est-ce que dégg wax ji bu baax a baax? Donc en réalité man dama comprendre fan la Pastef jëm ak Sénégal, parce que lii ñun ak Macky Sall, Macky Sall bi ma koy def ñemewu ko woon sax, te daan cof di bàyyi, mais ñi dañoo ñëw toog ne faax di ko def sans vergogne. I sama copain bi non benn man damaa jom yi war ki séeri daa lii non, mais li ngeen xamul lan la benn.
Damay def émission Fekk na ma de li mu wax noonu.
sans vergogne. Pourtant wax na ma ne même pas trop dama ne boo gisee
Waalo waalo bi, la princesse di waalo, ñu mën a sans vergogne.
Pourtant wax na ma ko ne ma boo gisee Penda ne ko maa ngi koy bëggee.
Dafa xamul définition vergogne
la. Non non, baal jàmm nag Penda.
Oui.
Sénégal seen malchance. Dama koy wax fii, Sénégal yëpp nañ ko dégg bu baax a baax a baax. Mooy juum bi ñu juum ñun, mooy tànn bi ñu tànn Pastef teg ko ci pouvoir bi. Parce que dañoo tànn pouvoir jox ko ay nit yoo xamante ne en réalité comprendre ñu sax li leen jox lan la. Comprendre ñu ko sax, ils n'ont pas compris au fait li leen jox lan la, xamuñu ko sax. Te c'est malheureux. C'est vraiment malheureux quoi. Ñu nekk ci dëkk boo xamante ni fi ñu toll ci démocratie ak li ñu xeex yëpp am say acquis yoo xam dañ ko téye dem ba toll fii ci niveau xeex injustice ba Ousmane Sonko li mu dund fii ci injustice, ñu ñafee ñafee xeex ak xeex ak xeex ba fexe ba loolu yàlla ma ñu gëm ni am nañ ndam. Ndekete ñun ki ñu koy seexal après moom juste moom day jël moom abus de pouvoir lay def moom.
Mais Barth tamit mi ngi kaas ci révocation bi de, jàpp na ni ba tey de tegul ci yoon.
Waaw, mais gars
yi lu ni mel dañoo fokk ci li nga xamante ni moom moo di la voie.
Non, loolu xam nga révocation moom ñëpp xam nañ ni jaay doole la. Loolu moom amul ku ànd si loolu ñu def Barthélémy Dias. Wa ilaa wa imaa nga soxor, nga iñaan, nga am problème xol. Wax naa la fii la fa passé ne man ci Barthélémy Dias lañ comprendre kan mooy Ousmane Sonko dëggantaan. Parce que nag nañu waxante dëgg, fii lan rek moo fi nekk. Mooy Ousmane Sonko moo bëgg Barthélémy Dias nekk maire, mu nekk maire, moo bëgg Barthélémy Dias nekkatul maire, nekkul maire. Parce que pouvoir boobu mu amoon la, benn pouvoir bu mu amoon la bu ko Sénégalais yi joxoon ci yaakaar luy sauver Sénégal ci politique Sénégal avenir am. Mais ñoom bi ñu demee ba jot pouvoir bi, pouvoir absolu, exécutif, législatif, am ci pouvoir carrément, ci la jukko yi commencé feeñ. Li pël bi naan ko amul kenn xamu ko.
Ku amul.
Kenn xamu la. Nit bu yoru dara nee na xamoo ko day baax. Li waaj naan boo li Ismaïla naan boo ñàkkee da ngay bëri yërmande, koo gis yërëm ko yéene ko. Mais boo xasee ba yor ci la ñuy xam ndax yërmande bi dëgg la wala du dëgg. Ñoom bi ñu demee ba jot pouvoir bi ci ngay soog a xam, ci nga gis vrai caractère Ousmane Sonko. Ci la taxaw bu saaga société civile bi, bu génnee fii attaqué kee, xulloo kee, defante ay ku ma xeex ma xeex la, ay kii di defante.
Nekk ci ay débat de bas étage, ay dóorante nit ñi. Yow Yàlla suturaal la fépp, ci lépp la la Yàlla suturaal. Say noon ëpp la doole 110 000 yoon, dàq laa jàng, dàq laa liggéey. Nga wane ko bi nga toog pouvoir la nga xam ne ñoo la dàq jàng, ñoo la dàq liggéey. Mu li ñu mënoon mënoo ko, Yàlla jox la pouvoir bi ñu yoroon yëpp, nga toog et nga dem uti ñi am xam-xam, làqatoog ñoom. Sénégal yi am ay priorité, ay problème mu feebar, ay problème mu santé, ay problème mu école, enseignement, ay problème mu Sénégal am problème mu lépp, dara doxul, dara doxul ci santé, ci éducation, ci système bi réew mi ci doxal, dara doxul. Yow nga ne fi nekk fi naan diw bu ma dóoree ma dóor ko, ku ma bañ ma bañ laak, ku ma xeex ma xeex, ak roofante galgal ak dëkk bi amul autorité, dagg santé. Gis nga débat de bas étage boobu noonu, loolu nekk ci Ousmane Sonko, moom mooy manifesté wu ci waa Pastef.
Parce que nit ki xas ko tëj ko dafa ñaaw.
Doy na boroom xel.
Mais Karim, ci lu Ñu boucler partie Barthélémy Dias bi, lan ngay xaarandi ci li nga xam moo di Cour suprême bi nga xam te ne moom interpellé na leen?
Waxuma ko pour xarab Masamba.
Mais ñun ñëpp noonu la ñuy xaar Cour suprême, te man am naa yaakaar ci Cour suprême, te man baat na jotaat si mairie bi. Billaay walaay, man gëm naa loolu. Man tant Cour suprême ñëwul wax contraire bi, man maa ngi gëm ni ba tey Barth na jotaat mairie, parce que mënuñu fal nit suffrage direct peuple. Ni ñu falee président bi lañ falee Barth mairie Dakar. Après nit ñu war a mën a ñëw dindi ko noonu, révoqué ko noonu quoi, révoqué ko par juste parce que politique la quoi, parce que ay haine la, ay xeexante la. Man loolu mënu ma ko concevoir quoi, man mënu ma comprendre loolu. Te man damaa jàpp ni justice dina am quoi, que Cour suprême vraiment dinañ delluwaat Barthélémy Dias maire. Man loolu dama ko gëm, ndax ñun waa Dakar dañuy soxla suñu maire. Ñun dañu voté Barth pour mu nekk maire Dakar.
Mu ci interpellé en tout cas Bassirou, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye de.
Mais ñoom ñëpp lañ ci war a interpellé. C'est pas normal, parce que Ousmane Sonko moo jàppante ak Barthélémy Dias seeni problème, te liñ jàppante mooy lan? Dafa dem si Macky Sall, te yow naka dem nga si Macky Sall bu yàgg. Li nga def moo ëpp di jaar nga ci suuf def yu kenn xamul.
Président Diomaye sama xarit la, sama Fi mu toog yéene naa ko billaahi Yàlla xam ne yéene
Ba pare après nga wëlbati ko dem lijjanti sa sa nu mu tudd, sa noonu yooyu yëpp nga lijjanti ko fi te kenn yëgu ko. Après nga ne Barthélémy Dias dafa dem ci Barth, dafa trahir quoi. Ah, Pastef topp naan non, Barthélémy Dias Te ñoo gën a xam ne Barthélémy Dias dinañ gën a
Yàlla xam na ko. Te lor ñëw ma chaise am.
D'accord, mais Karim, Parlons ba tey ci li nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko.
Fii ci biir réew mi.
Dafa am coow lu am nag ci internet bi tout récemment. Am nañu jàpp ni rafetlu wuñ ko bokk ñenn ñi, rawatina ku mel ni Madiambal Diagne defoon na ci benn post, nee na pourquoi Sonko accusé retard ci li nga xamante ni moom moo di finale Coupe du Sénégal bi nga xamante ni sax dans les normes le président moo ko waroon président.
Ah mais loolu moom vraiment, loolu moom nga koy laaj moom. Retard bi loolu moom bàyyi la, bàyyi dama la bàyyi nga lijjanti numéro moo ko laaj ko. Wax dëgg Yàlla, retard Sonko moom saa loolu moom da nga koy wax dëgg, ndax man dans l'histoire du Sénégal musuma gis autorité, premier ministre, président du Sénégal bu mus a tardé ay match, surtout loolu ay trophée, match final nga ñëw 30 minutes après match bi. Moom ñëwul sax bi match bi commencé de, wala mu ngi après match bi la ñëw moom. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom laa la wax sànq rek ngay bañ.
Est-ce que dama jox numéro moo woo ko laaj?
Xam nga lu ma lay expliquer léegi ah.
Yaa ngi numéro ba tey?
Non, dafa respecté wul kenn.
Yaa ngi numéro ba tey?
Non, respecté wul kenn.
Amatoo numéro?
Non, yoruma numéro. Respecté wul kenn, te man maa leen ko wax fii, te wax naa ko Sénégalais yi. Man maa toog ne leen Ousmane Sonko respecté wul kenn, lépp lu ko ñor boppam la, keneen ñoru ko, Sénégal ñoru ko. Te gis nga lii bi ma koy wax man dafa yàgg, du tey bi ma koy wax. Sénégalais yi buñ dee 100, 99 yi gëmuñu li may wax. Fekk man observé na, jàng naa waaj ba xam ni kii faalewul kenn, boppam rek moo ko ñor, lijjantiwul kenn, boo rek moo ko ñor. Te après dama rassemblé ay affaire quoi, di ko collé, di xool. Yaa ngi fàttaliku jour bi Ousmane Sonko di génne day julli ji, lem si jaara di julli ji, ñu tere koo julli buntu kër, fekk ñu barricade ko. Agent GIGN bi génn taxaw ne ko non, doo julli ji quoi, mu dëppaat. Jour boobu tuuti ma dee, dama doon périer sama kër. Julli ñu penn, xam nga julli yow?
Maa julli kay.
Julli ci laa ni kii ndekete gëmul, mais boobu mënoo ko wax ndax boobu avion xeex baa ngi toll foofu.
Da ngaa bëggoon foofu mu defoon forcing.
Mais julli, mais pare na ma alkaati ñëw ne Karim doo julli ji, indil armée sénégalaise ñu ne ma Karim.
Mais tamit foofu dafa bëggoon wane ni nul n'est au-dessus de la loi.
Non, lan mooy loi? Julli.
Force de défense yi.
Amul droit julli ji.
Bu ñu barricadé këram.
Mais yow dégg kon lan kon.
Ni ko doo julli ji, mu ñëw taxaw, ñu ne ko doo dem, moom kay def na acte bi.
Léegi mais allah, loolu nag moo lay woon Ousmane Sonko maanaam ni mu doy waaree ak ni mu mënee manipuler nit, ndax moom bi muy jug di génn kon imaanu ngëm-ngëmu julli taxu koo jug. Ak nànk rek, non, defal nànk rek. Penda.
Imaanam mun laa wóor nag.
Penda, déggul rek Penda.
Oui.
Xam nga la mooy imaan? Man imaanam wóoruma, waxuma loolu, dama ne bi muy jug yéenay julli ji bi mu amoon pas-pas bi pour dem julli ji ajuma, ajuma farata la, julli ajuma farata la, mu jug dem di julli ji, alkaati téye ko. Man loolu jour boobu man wax naa ko, def naa si live sax, wax naa ci live, mais moment boobu kenn du tiré ci ambulance.
Bu doon yoro nga doon def.
Mais ñaar mooy am: soit gendarmerie jullee ma, police, waa police jullee ma, suuli ma, wala ma jullee ci biir oto bi, Wala ma julli jumaa ja, wala ñu ànd ma ak ñoom julli ci julli. Mais man, xam nga luy julli yow? Ci ngay comprendre ne en réalité gars yi lii moo tax Yàlla du leen, Yàlla di leen, en fait da leen jaralul dara quoi. En fait ci ngay comprendre lan moo tax yi di leen dal, parce que man sax, man bu doon man la, man gendarme, police, policier bi su ma balaa may ñëw mu dem.
Ah.
Waaw.
Foo teg loolu?
Ndax man non, ñaar raaka laa koy jullil ci biir, tàggu sama borom, dogu sama diggante ak sama borom. Su ma ñëwee damay fekk mu xajal ma foofu, wala mooy ànd na ma nañ dem nga julli ba pare ñu ñëwaat. Yàlla kenn du ko fowee julli penda. Jour boobu ci ngay commencé ci yooyu boo ko rassemblé nga xoolaat après ci ngay rassemblé ni kii en réalité kan la doon nax, parce que xamoon na ne dañ koy téye. Kon pare fas yéene pour julli, da nga dem pour war nit ñi lan pas-pasu julli du fowee julli. Àjjuma policier bi ne daf may dañuy xeex foofu, dañ la teree jaamu Yàlla, diine may na la nga xeex, da nga war a xeex ndax Yàlla bu dee Yàlla moo tax nag da nga war a xeex. Luñ la def boo ci dee shahid la, àjjana nga jëm direct. Xanaa xamul loolu penn kooku bu ci dee woon àjjana la jëm direct. Mais pas-pas boobu noonu laa lay wax man. Jour boobu dama loo métti, dama ci def live ne Ousmane Sonko tey li mu def dafa grave, mais moment bu ñu tolloon avion bi, attitude bi jug na vitesse, jug na jug boo xamante ni nekk ci vitesse boo xamante ni boo ko bëggee baraaka ñu ne kii daa dof te kenn du tiré ci ambulance.
Dama laa bëgg proposer ab concept bu bees boo xam dama bëgg nga yóbbu ko ci benn groupe de presse bu ñu annoncé. Groupe de presse bu nga xamante ni sama ñoom grand, ñoom Birahim Touré, ñoom ñëpp gis nañ ci seen BA bi. Ñu ngi koy waajal. Africa 7 TV nee nañu. Boobu le groupe de presse la, damaa bëgg nga déposer fa ab benn concept xam sa diine.
Ban groupe de presse la?
Ah, gisoo groupe de presse?
Xam sa diine. Ah, mooy gis naa benn publicité Ahmed Aïdara. Bon, loolu dafa viral ci réseaux sociaux.
Waaw.
Mais loolu Sen TV Bambey la rek.
Nga ni?
Sen TV Bambey bis man, parce que ñi ma ci gis waa Sen TV la rek. Ahmed Aïdara la, Birahim Touré sama grand bi, maa ngi koy ziar, namm naa ko, Fatou Abdou, ah, ak kii nu mu tudd sax, keneen kii nu mu tudd, penn ki keneen nu mu tudd, waa ji Moustarchid bi.
Ahmed Aïdara.
Non, keneen kii laa waa ji rek, waa ji Ahmed Aïdara. Am na ci keneen mooy Moustarchid bi la, taalibe Serigne Moustapha Sy bi.
Mansour Diop.
Mansour Diop. Mais ñooñu Sen TV Bambey la rek. Ñooñu Sen TV, loolu du Sen TV.
Gis nga koy Bambey.
Mais Sen TV Bambey la rek, parce que comme Sen TV officiel mi ngi fi, Sen TV Bambey la rek, Sen TV bis la quoi, wala Sen TV Ourossogui. Comprendre nga loolu moom ngeen man c'est-à-dire man en réalité man moo dama xool loolu, ma ne mais ñii lan la, ñu dañu doon wekki jëm wekki Bougane di dajalewaat gars yi si pat wala lii lan la nii. Gis naa ko wallaay, te xam naa ne moom gars yi ndeysaan dañ leen benn benn di ñaaral ñaaral defal leen promotion ci loo xam ne mooy loolu. Lan ngay comprendre? Xoolal tout ce qui s'est passé, da ngay gis ni c'est des programmes yoo xam ni ay projets yoo xam ne ay projets état bi la quoi. Li ñu doon xeex naan dafa am ay presse yoo xam ne dañu fi nekkal Macky Sall, ay presse, loolu c'est ça qui se répète au fait. Ay journalistes yoo xam ne dañu fi nekkal pouvoir, loolu la ñu doon xeex au fait.
Mais man seetaan naa Fadilou Keita face à Pape Matar Diallo. Mu ne jàpp na ni état aussi bu ko.